Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi nga xam ne yéen la ñu jàkkaar lool, noo ngi leen di ñaanal jàmm, di sàkku ci yéen tam ngeen di nu ñaanal jàmm. Noo ngi ñaanal way dawlu yi nga xam ne ñu nga ca këru dëgg, yàlla na Yàlla jéggal leen seeni bàkkaar, yàlla na Yàlla xaral leen àjjana, yàlla na Yàlla at leen ci yërmande boppam ja. Way tawat yi, noo ngi leen di ñaanal, ñi nekk ci kër yi ak ñi nekk ci hôpitaux yi ak ñi sooxaale tawat. Yàlla mi amul kumpa, xam lu ne, xam na ne fu tawat làqu fu ne xam na ko te mën na koo saafara. Kon ñoo ngi ñaan Yàlla mu saafaral nu mboolem suñuy jàngoro. Delluwaat nag di siyaare mboolem jullit yëpp, di ci jiital nag xalifa généraux yi nga xam ne ñooy ŋànk tarixa yi. Ñoo ngi leen di ñaanal yàlla na Yàlla yàggal leen ci sunu kanam, ñu yàgg ñu digal, ñu itam yàgg ko jëfe. Bu ñu waxee xalifa généraux yi nag, bépp njiitul tarixa ba mën a doon, xaadir ak tijaan ak laayeen ak Thiénaba ak ñaseen ak salsal dabaax ak képp kuy wax ashhadu an laa ilaha illallah, noo ngi siyaare ka nekk ca bopp ba, waaye noo ngi siyaare njaboot ga topp ca gannaawam. Di ca jël nag kenn sunu siyaar ngir mu matalee siyaare mbooleem kilifa diine yëpp. Ñoo ngi siyaare kon Cheikh Sidi Maxtaar, xalifa Xaadim Rasul. Noo ngi koy doolee ñaanal fan wu gudd waxand ak wér gi yaram, di ñaan yàlla na Yàlla sàmm ko, wattu ko, xaar ko, xaaraale nu. Di ko ñaanal itam li nga xam ne mi ngi ci loxo Yàlla te mooy yegg ak yeggale. Yàlla na ko Yàlla defal, defal nu ko. Yàlla na Yàlla def lépp lu di yéeneem, Yàlla kàttanal ko ba mu yeggale ko na mu ko bëggee, nu ànd ko ak moom. Di ñaanal itam mboolem taalibe Sëriñ Tuubaa yëpp, yàlla na Yàlla wattu leen, xaar leen, waaye ci la ñuy siyaare mboolem seexi Sëriñ Tuubaa yi. Di siyaar itam mboolem sët yi, di ci jël kenn ci siyaar bi ci sët yi ngir ñu siyaare mboolem sëti Sëriñ Tuubaa yëpp, yu góor yi ak yu jigéen yi. Bu nu siyaare kon Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké, kenn ci sëti Sëriñ Tuubaa yi, ndax bu ñu nee Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké, ñu ne moom Sëriñ Mamor Mbacké, moom Sëriñ Mouhamadul Mourtada, moom Cheikh Mouhamadoul Bachir, wala moom Sëriñ Mourtada Mbacké, moom Cheikh Ahmadul Khadim. Kon noo ngi koy siyaare bu baax a baax a baax a baax. Dafa mel ni ki li hadis ba waxoon ne Sëriñ Tuubaa dafa bëgg yonent ba lu mu am tudde ko yonent bi. Kon amul benn tur buñ mën a juume tudde ko Muhammad te ka nga ci jublu nekkul. Suñ ne Sëriñ Tuubaa Mouhamadul Bachir day wéy, bu ñu ne Rasulullahi Mouhamadul Bachir day wéy, bu ñu ne Mouhamadul Rasulullahi Cheikh Mouhamadul Fadal Mbacké day wér, bu ñu ne Mouhamadul Moustapha Mbacké moom sëñ Moustapha day wér, ndax lépp lu mu am rek jox na ko yonent bi ba mu jeex tàkk. Kon noo ngi siyaare njabootam gépp, di siyaare sët yëpp. Dellu siwaat nag di ànd ak yéen ci site bi nga xam ne moo di alazhartouba.com, ci seen émission bi nga xam ne moo di Jataayu Mukallaf. Nu war a ànd itam ak équipe bi nu baaxoo àndal ci émission bi. Fas yéene itam di siyaare téléspectateurs yi baaxoo déglu alazhartouba.com, waaye ñu xamal leen ne noo ngi feggoo ak Sëriñ Basiru Sekk, ndongal Daaru Minam, ci wàllu faram-fàcce bataaxelu mag, ñu ne mag a koy jàng wala ndaw lu mag yar. Mu mel ni léeg-léeg ñu may message ci sama portable naan nu Ibrahima, boo ne bataaxelu mag dañuy jàpp ne kon gone yi amuñ cër ci émission bi, ndax boo nee mag rek dafa mel ni kon gone bokkatul. May xamal ñooñu itam ci leeral ni ñuy dégg wax bi moo di bataaxelab mag la. Mu ngi mel ni ñu naan dol dàllu mag gone du ko sol. Nga bu ñu nee dàllu mag dañu wutal dàll bi boroom. Bataaxel bi itam dañoo wax ne léeg-léeg day dugg foo xam ne gone mënu ko woon a fekke, ndax kenn mënut a muus lu ëpp say at. Kon bu ñu nee bataaxelu mag, nañu xam ne mag a ko moom. Bataaxel nag bu ñu koy wax, bët ak xel la, la nekk ca biir xel ma la xela mën a ko ta xam. Looloo tax ñu ne bataaxel bi bataaxelu mag la. Waaye nag du caagi na ñu ne rek gone amul wàll ci biir émission bi. Ah kay, am na sañ-sañu déglu émission bi. Émission bi ñëpp a ko moom, ndax lañ cey wax day jëriñ gone. La ci ëpp sax gone la ñuy waxal nun, ndax nun amuñu xam-xam buy wax ak mag ba di ko wax la koy jëriñ mbaa ñu koy wax la koy lor. Waaye xale yi nga xam ne nag ñoom ñii ñoo leen jur, ñii suñuy sët lañu, am nañu sañ-sañu wax ak ñoom ci lépp luy xalaat ne suñu xam-xam la. Waaye daal bataaxel bi nañu xam ne ñoom xale yi ci lañ bokk. Day bataaxelu mag nag. Bataaxelu mag mi ngi mel ni ñu naan grand place su mag. Grand place su mag gone mën na faa toog, waaye na xam ne toogut grand place am, dafa dem ci grand place mag tooge ji fa. Waaye tekkiwul kay nag lañ fay wax gone du ko déglu, déedéet. Kon bataaxel bi noonu lañ koy déggee. Day bataaxel boo xam ne daal mag rek moo ko mën a jàng, wala boog mooy ndaw lu mag yar. Kon loolu itam ñi may message doon laaj ma teqantal leen, leer leen baa ngi noonu. Su ko defee nag tey, gannaaw bu ñu leen gërëmee, nuyu leen, sant leen, siyaare leen, dañu daal di jox kàddu gi Sëriñ Basiru Sekk, ndongal Daaru Minam, ngir mu dugg si ak nun ci bataaxel bi nga xam ne tey moom lañ war a waxtaane. Sëñ Basiru, salaamaaleykum.
Aousu billahi mina seytaani rajim.
Bismillahi rahmaani rahim. Aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatu. Sëriñ Ibrahima, nuyoo bi sell na, nuyoo bi màgg na, nuyoo bi mat matale na. Kon ñu ngi la koy delloo bu baax. Tey nuyuwaale ñi nga xam ne nag ñoom lañu jàkkaarlool te di leen ñaanal, di leen ñaanal jàmm, di sàkku ci ñoom ñu di ñu ñaanal jàmm fu mu mën di toll. Mucc ak mos Yàlla am na ko, Yàlla na ko Yàlla boole. Xam naa Sëriñ Ibrahima, bala ñoo jàng bataaxel bi fokk ñu dugg ci tuuti ay kàddu, ndax ñun kat dañuy wax ci bataaxelu mag, ñun daa am lu ñu fi jànge. Ndeke bataaxel mooy bët ak xel, loolu ci olof jublu. Kon bët ak xel la. Ah, maanaa li nekk cim xel la lañ fab boole koog lii bët di gis, ñu boole ko def ci këyit, ndax bët ak xel ñoo koy jàng. Xel a koy xam. Waaye kon mu mel ni bataaxelu mag tekkiwul ne mag ñi doo nga koy déglu. Kon bataaxel bi ci mag la jëm, waaye nag la sa biir mag a koy jàng, mag jariñu ci, xel jariñu ci, gone jariñu ci. Kon ñëpp koy bokk jariñoo. Kon waxi mag sax nag daanaka nag boo ko dee seet, gone yee la gën di jariñ sa mag ña, ne mag ñi jeexal nañ ba noppi. Kon njariñ la daanaka gone yee ko moom. Kon sëriñ, waaw, mu ngoog. Kon Sëriñ Ibrahima, dafa mel ni kon dañuy daal di jublu rek ci bataaxel bi ni nga xamee ne ni la tàbbee ci suñuy loxo. Kon li nga xam ne moo di bataaxelu mag, ñu ne mag a koy jàng wala ndaw lu mag yar, kon tàbbi na ci suñuy loxo. Kon moom la ñu bëgg a jàng, bataaxel bi nga xam ne tey moo tàbbi suñuy loxo te am ñu dajaloo ñoom itam bind ko, di ay ndaw ñu bëgg seen bopp. Ndax Sëriñ Ibrahima, damaa yaakaar ne bëgg sa bopp mënta weesu bëgg sam réew, bëgg saw làkk. Ki bëggu làkkam ba fu mu toll di ko gëstu, kooku man dama koy daal di farali ku bëgg boppam, ndax ku xam sa bopp doo ko caaxaane. Kon ñii dañoo dajaloo, ñu ne ginnaaw buñ la nuyoo, siyaare la yow ak équipe bi ngay àndal yëpp, ñu ne di la ñaanal fan bu gudd wa ànd ak wér, di la xamal ne ñu ngi lay bàyyi xel fu ñu mën di toll, di la xamal ne yaa ngi seral seeni xol, yaa ngi dalal, yaa ngi ubbi seeni xel. Yal na Yàlla seral sa xol te ubbi sam xel, gën a ubbi sam xel yow it, te may la ak wér nga yàgg fee nekk di def lii ñu di ci yàgg di déglu di ci jariñu. Neen ñu ngi lay xamal ne ñu ngi lay topp waxtu wu nekk. Neen tey nag dafa am benn baat bu leen jaaxaloon loolu, ñu yàgg koo dégg nee nañ ca seenu ndaw ba Yàlla def ñuy bëgg a nekk ay mukallaf, te baat boobu ba léegi mën a guta mën a gu leen a leer bu wér a wér. Ñu dégg ngay waxtaan ci baat yu mel noonu di ko leeral, moo tax ñu bind la leetar bii tey, neen di la laaj baat bi nga xam ne moom la ñuy wax naan ku demul gànnaar it xam ne guddi la ñuy reer. Mu ne yàggees na koo dégg waaye xamuñu baat bi lu mu wund. Mu ne baat boobu lañ bëgg tey nga waxtaanal leen ci, may leen ci ak leeral ban mën a xam baat bi mooy lan. Ku demul gànnaar it xam ne guddi la ñuy reer. Kon Sëriñ Ibrahima, ñu delloo kàddu ba ci kanam.
Jërëjëfati Sëriñ Basiru Seck, ndongal Daaru Minam. Waaye jërëjëf itam ñii nga xam ne ñoom it ñoo bind bataaxel bi, di ñu dajaloo di laaj baatu wolof boobu di aw léebu. Yaakaar naa ne ci ay jamono sax sëñ Basiru ci kanam ñi nga xam ne ñooy bind bataaxel bi daañu di jaar seeni tur di wax ne diw ak diw ak diw ak diw, adresse dëkk sàngam wala quartier sàngam, moo xam ci biir réew mi ak bitim réew. Ndax xam ngeen ne alazhartouba.com ñëpp a koy seetaan, ndax dafa am saayir ak baatin. Saayir si mooy ku dul wax lu am njariñ doo ci wax. Ndax dégg nga ma? Waaw, doo ci wax. Waaw, ndax day sut bu fawut foluwut. Da ngay mën a wax wax boo xam ne day am njariñ ci doomu aadama yi koy déglu, wala ngay joxe xam-xam boo xam ne day am njariñ ci doomu aadama yi koy déglu. Suñu waxee wax bi mooy lu mel ni waxi wolof di cosaan yi ñuy delloo siwaat, di ko leeralal ñi nga xam ne dem nañ bay bëgg a réer, di bëgg a réer seen cosaan. Loolu mooy njariñ li. Wala boog ngay haddis di wax xasaaytu Sëriñ Tuubaa yi, baaxuk Sëriñ Tuubaa, jagleeg Rasulullah yi ak màggug Yàlla, ñooñoo ciy wax.
Looloo tax ma wax ne site la boo xam ne daj na jamono kap biir réew ak bitim réew. Kon lépp loo xam ne noo ngi ko ciy waxtaane, lan ci jublu mooy mu njëriñal doomu aadama yi gannaaw bu nekkee suñu njariñ ba noppi. Lii nga xam ne nag di aw léebu nga xam ne nee nga dañuy laaj ku demul gànnaar it xam ne guddi la ñuy reer. Wax ja moo dëng, waaye bu juboon dañ daan wax ne ku demul gànnaar it xam waxtu wu ñuy reer. Waaw, ñoom bu ñu wax guddi, bu ñu wax bëccëg, ndax kon dañuy bëgg a dugal ci xam-xam. Ku demul gànnaar xam waxtu wu ñuy reer. Dañoo baaxoo reer guddi nag, moo tax ñii wax naan war a xam ne guddi la ñuy reer. Léebu la woo xam ne la ci wolof jublu mooy dañ laa bëgg a xamal ne nit ku yiw baaxoowut lu muy xam lu ne te nga koy jaar ci digg ba. Dafa am loo xam ne soo ko waxee nit dina daal di xam la nga jublu ci wax ja. Ma jox la ci masalan. Xam nga su fekkee ne màggal ak Tuubaa dafa jot ak foo mën a dëkk ci réew mi, suñu la nee màggal gi ñëw na nga fas yéenaa màggal si, dafa am looy jëkk def sa xel te waa Touba ak si góofi bañ di la ko wax. Mooy xam nga xel ne am na lu Touba di bëgg, am na lu Touba di bañ. Li Yàlla bëgg, maam Thierno yonent yi bëgg ko, Sëriñ Touba bëgg ko, xam nga ne booy ñëw Touba da nga ko war a def. Kon yaa ngi bëgg a xam gànnaar waxtu wa ñuy reer te demagoo gànnaar. Xam nga itam li nga war a wax boo ñëwee Touba, du caaga lu la fi neex wax. Ni nga xamee ne doo def lu la fi neex wax, ni ngay xamee ne doo def lu la fi neex def. Ndax lu tax mooy dafa am loo daan dégg ci Touba, am noo ko daan dégge. Kon leer na la lool laata ngay ñëw Touba ci xam nga ne waa Touba bëgguñu lii, bëgguñu lii, bëgguñu lii, lii la ñu bëgg, lii la ñu bëgg, lii la ñu bëgg. Kon yaa ngi bëgg a xam waa gànnaar kañ la ñuy reer, am déet? Kon loolu maam Thierno dafay doy sëkk ci ku demul gànnaar it xam waxtu wu ñuy reer. Mu leer la ne yii ngay dégg waa Touba te ku fi mas a toogal Sëriñ Touba teg ci sa tànk, waxtu woo fi jógee teggi ka lay wóoto teg ci tànkam, ndax ñoom dañuy feddali, ñoom dañuy feddali, waaye néewaa na ñu sos. Sos leen na ci amoon ñu mas koo dégg Sëriñ Touba wax ko ci lam yëbdu, te moo di li ñuy wax ñambaas. Xam nga ñambaas mooy yokk, mooy yokk. Tasilu ma sabata lil musafa yi ax naa yàmmi xan asan mat fi. Kooku ñambaas la ci diine, waaye ñambaas ba nag sër ba moom du fa jóg, da nga koy yokk. Mi ngi mel ni ay naafila yu baree baree bare, waaye taxul mukk na nga yokk julli juróom def ko julli juróom benn. Fañ bàyyi woon julli juróom ba na nga julli juróom du ko weesu, du dëgg. Timis gi ñu joxoon ñetti rakka cawarte du tax mukk nga gis ko def ñeenti rakka. Doo sawar ba ne naa def timis ñeenti rakka, doo tàyyeel it ba ne tey damaa xaw a tàyyeel, damaa xaw a sonn, géegi naa ko ñetti rakka, du dëgg. Kon gis nga noonu nga xam ne mënoo caa sos dara, ni nga xam ne mënoo caa yokk lenn, man nga nag def li ñuy wax supplémentaire. Loolu moo di Cheikh Abdoul Ahad Mbacké radiyallahu ta'ala anhu, yàlla na Yàlla fayal nu ko, moo fi dindi woon tux ne na dañ, dindi fi naan sàngara ne na dañ, dindi fi am tëgg muy fo ne na dañ, dindi fi sara xolle, dindi fi carte ak yeneen yu mel ni yooyu nga xam ne addis daf leen a teetoon, sëriñ bi ñëw feddali loola. Noonu ma ko aaye woon. Yow nga toog ba war a màggal si, nga déggoon loola bu yàgg, moo xam ka ko dégg ci baylaat wax la ko, moo xam ka ko dégg ci baylaat kam dégg kooka dégg ca kooka, kooka wax la ko, waaye li gën a wér daal mooy dégg nga loola ay yoon. Kon laataa nga ñëw Touba, xam nga li waa Touba di bëgg, bëgguñu tox, am déet?
Bu sa fekkee nekkoon tey da nga waajaat sa waaj, ndax di nga xam ne ah Tuubaa ka ne ko waaye dégg naa kenn du fa def nangam ak nangam ak nangam.
Waaw, mu ngoog, mu ngoog,
Kon yow ma ca nekk yow fokk nga waajaat.
jeex na,
Kon yaa ngi bëgg a xam Tuubaa te ñëwagoo li fi ne.
mu ngoog,
Kon mooy ku dem wut gànnaar it xam waxtu wa ñuy reer.
xam waxtu wa ñuy reer.
Wax nga dëgg.
Kon loolu mën nga ci jël maam Thierno exemple ci ne lépp lu mënti doon war nga koo mën a xam laata nga ciy dugg. Kon soo dee ñëw Touba, xamoon nga waa Touba li ñuy bëgg ak li ñuy bañ, te loolu ñuy bëgg nag ak li ñuy bañ ñoo bépp bëkku dëkku diine ñoo ci yemale. Xanaa Touba da caa ràññee ko ñoom ba taxaw fésal ko.
Léeg-léeg sax mag wax la benn baat ne la xel àggale na.
Waaw, jeex na.
Waaw, xel àggale na ko li ci des mu ngoog.
Li ci des waaw, mu ngoog. Gis nga léeg-léeg nga toog ci mbooloo kilifa ne jaleñ, mosoo koo gis de, waxuñ la ko de, déggoo ko de, amoo xam-xamu baatin de, waaye mu agsi nga jóg foq sa mbaxana jox ko ñaari loxo tegal ko jë.
Wallaahi. Waaw waaw
Lu tax
waaw waaw
demoo gànnaar waaye xam nga waxtu ñuy reer. Da ngay doomi jullit te kilifa gi kii jox na la kilifa la, dañ ko war a màggal. Te it bu la joxee ci kilifa it dafa laa jox kilifa gan la, gan ñoo fi def nii, gan kilifa la seen njaboot def nii. Kon demoo gànnaar waaye xam nga waxtu ñuy reer.
waaw wallaahi.
Te noonu mu la ko waxee, bu dee keneen itam bu dikkee ak colam ak la muy teg ca bopp ba ak bu agsee na muy doxeek na muy waxee, mooy tax nga jóg màggal ko jox ko ñaari loxo saafanteeg moom, waaye doo ko tegalab jë, doo ko su jootal. Lu tax?
Moo ko col gaa la ko jox.
Col ga moo la ko jox. Col ga la ko jox, du dëgg. Kon sama caméraman maam Thierno nee na ma nañ dem resi del sa ci biir waxtaan bi.
Oui, allo papa.
Souleymane,
Waaw.
sa soxna si maam Jaara
Maam Dia dafa am doom. Allo.
bi da jeex na.
Mouhamed Lamine, sama papa dafa ma woo léegi, crédit dem dagg. Desuloo foofu carte.
Waaw Souleymane, xanaa xamoo Kool Touba?
Call Touba.
Toogal ma woon la. Kool Touba site internet la boo xam ne nii foo mën a nekk ci àdduna bi mën nga jëndal crédit ku la neex. Sa baay boobu la doon woo léegi mu dagg, mën nga koo jëndal crédit léegi mu jot ko ci portable.
Ah bon?
Bien sûr, Maam Jaara moom mën nga ko jëndal. Mën nga jëndal crédit say am di jàmm, say xarit ak ku la neex. Te rax ci dolli, boo nekkee fii ci États-Unis wala nga nekk Canada, non seulement da nga mën a jëndal keneen, mais di nga mën a jëndal sa bopp et en toute sécurité.
Damaa tàmbalee wax rek ne ko maam Jaara am na gone kër di bu far dagg.
Ko wax nga ko am naa doom rek, Yàlla baax na.
Wax naa ko ko.
Ah,
Waaw, waaye kër di baa jeex mu dagg, waaye jot naa ko wax moom ne ko am nga doom.
man de sama Ah, man de jot naa crédit.
Am nga kër kon kay woo ko yeggale ko, wax ko doom ji na ko doom ji góor la.
Crédit bu bari sax. Jóge ci service bu ñuy wax Kool Touba. Kon maa ngi ko ci woo léegi ci kanam.
Waaw, woo ko ci nga leeral ko.
Waaw.
Ah maam, dikkal naa, xoolal ma sama portable kat daa sonné, xaw ma message la, xaw ma message lu mu doon.
Waaw. Ah, day sone. Ah, yow it de même message bi lañ la envoyé ci service bu ñuy wax Kool Touba ne am nga crédit.
Muy la am naa crédit fi mu ne.
Kon dañoo bokk ñu ko envoyé kon.
Ah waa ji Kool Touba mu amul morom.
Kool Touba kay xéewal.
Ah Kool Touba mi baax na fi kat. Kon Cheikh Ahmadul Bachir, su ñuy wax ne ku demul gànnaar it xam waxtu wa ñuy reer. Dem na ba ci jigéen ñi nekk ci biir kër di sëy, bu ñu fa matee ñaar mbaa ñett wala ñeent, nga gis kii def li ñuy wax moomee te mooy togg, maanaam nga xam ne yaa aye ni ñu ko wax aye, nga gis ba mu xëyee na mu def, bale ëtt bi ba mu set, bale kër gi ruq-ruqaan yëpp mu bale ba mu set, teel a dem wuti marché, ñëw togg, lañ ko jox di lenn képp, muy kenn ku ne 100 lañ koy jox, mu dikk indi ko defar ko ba mu baax, wut yëfi boppam teg ci, motli ko ba mu mat ndegam am na ko, jébbale ko ca waxtu wa, te it mu neex teg ci. Ka ca topp su dikkee nu muy def, xuus ci ka la jiite, bu ne pëndëx nga ne pay met, du dëgg, nga ne pay met.
Waaw waaw. Ko jéem. Waaw waaw. Bu ne pëndax baat yi doy ci.
Waaw, xuus ci ka la jiite,
Waaw, bu ne pëndax nga ne fay la.
bu ne pay pëndëx yow nga ne pay met. Ah waaw, lu ko may nga ne pëndëx mu nga. Kon
Wallaahi wallaahi.
loolu ka jëkk a togg, jëkk a moome, jëkk a aye mooy xamal ñaareel bi ni mu war a def. Ndax kat ku demul gànnaar it war a xam waxtu wu ñuy reer.
Waaw wallaahi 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 wallaahi.
Fa ñaar première ba jaar, deuxième ba jaar fa, troisième bi bu dikkee Maam Thierno fa lay jaar. Kenn néewu ko jaar fi nag, kenn néewu ko boo xëyee na nga bale, kenn néewu ko boo xëyee na nga raxas, kenn néewu ko demal teel dem marché, kenn néewu ko toggal nangam te loo am doolee ko ci, kenn néewu ko na neex. Waaye nag ña jëkk a def ñoo ko wan yoon wi, mu daal di xam ne kon lii mooy yoon wa, fii la. Mu mel ni dem na ci fu ne. Sooy déggee sax ñu naan bâtiment fondation baa ci am solo, maçon bi fondation miir ba muy teg, biir ya muy jëkk a def, biir ba ca topp moo koy xamal bi mu njëkk a teg nu mu koy tegee. Su dëngee da koy dëngal, bu jubee da koy jubal. Kon loola dikk na ci ku xamul demoo gànnaar it war a xam waxtu wu ñuy reer. Dafay daal di jël daal ci ne kenn ku ne du caagi nag bala ngay xam ñu wax la. Loolu asgor moomawu ko. Gis nga ñi nga xam ne dañu tarbiya yore ay taalibe, moo tax Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul radiyallahu taala anhu, yàlla na yàlla dolli leeram bi jaay sil wujjoot. Waxtu côté bu ne daf caa jàngale, côté bu ne daf caa jàngale. Jàngale na ci mbind, nga tiim mbind bi mu xamal la ca, wëlbatiku na jàngale na ci ay rëdd, rëdd fi suuf. Rëdd yooyu nag ndax kenn ku ne na nga nelawee Sëñ Tuubaa noonu la lay yee,
Waaw, wallaahi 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 wallaahi.
na nga nelawee noonu la lay yee.
Mooy ku demul gànnaar toog na fa de.
Xam jeex na,
Kenn ku ne rek fa nga xamee fa la lay fekk.
waaw, jeex na,
Kon lan moo la ko xamal? Lan moo ko xamal moom ne yow ci lii nga mën a jàngi xam?
waaw, mu ngoog ci lii nga mën a jànge xam.
Waaw waaw.
Ñii jàng ci téere mu jàngal ci téere, ñii jàng ci ay rëdd mu jàng ci ay rëdd, ñi nga xam ne leen di tarbiya mu tarbiye leen, toj seen xol, jàngal leen coono.
Ah, mu jàng leen ci téere. Waaw, wallaahi wallaahi wallaahi.
Ndax booba ma ngay appliquer li yàlla naan laqad xalaqnaa linsaana fii kabadin, man yàlla bind naa doomu aadama ci coono.
Man sëñ Ibrahima nag boo koy topp ba mu yàgg day mel ni ku demul gànnaar bi xam waxtu wa ñuy reer, boo koy topp ba mu yàgg day mel ni sëñ bee ko moom.
Ah
Moo ne doon doxe moom bu wér, moo ne daan doxe bu wér.
ah, mu ngoog, waaw
Mag ñi dañuy téye gone jàngal ko, jàngal xam ne kii mënta mokk alxuraan, ñu dugal ko ci yeneen pexe. Waaye kenn ku ne, waaw, waaye moom kenn ku ne xamoon na fi mu lay jaar ba nga xam li mu lay jàngal.
waaw, mbaa ñu delloo koy bokkam. Maa la ko wax
Kon moom moo xam loolu bu wér.
ba nga raw, ndax musul delloo ngantal ko ko yaakaar mbaa nga yaakaar yàlla.
Wallaahi wallaahi.
Sëriñ Tuubaa du la delloo. Kenn mus la dégg Sëriñ Tuubaa indiloon nañ ko ab dongo dafa tëb da ko delloo. Ka mu jëkk a yor ba ci ki mu mujj yor, saa yoo dikkee yaakaar ko, la nga ko yaakaar mu defal ci lu kawe sa njort. Lu tax? Dafa xam ne gone dañu ne tuddul gone turwaa yàqu, waaye ku ne la tudd, ku ne mën na koo doon, mën naa doon wàlliyu. Sëriñ Tuubaa moo tax buy tàggat ndaw daf koy tàggate noo xam ne su ëllëgee ak si biir bu ëllëgee dana mën a jariñu, ndax xam na ne kii muy tàggat muy ndaw su ëllëgee bu demee ba nekk mag day mag muy jariñu di jariñe, luy law la bëgg moom Sëriñ Tuubaa.
Waaw, wallaahi wallaahi.
Damay dégg léeg la ñu naan Cheikh Saliou Mbacké radiyallahu taala anhu dafa waxoon ne jox leen ma ndaw ñi ma def ci ñoom la Sëñ Tuubaa defoon ci mag ñi. Xam nga lu tax? Mag ñi dañ ko xas raw,
Mag ñi ne ko xas raw.
dañ ko xas raw, moo dabaatal ca ndaw ña.
Waaw waaw, mu laaj ndaw ñi mu toog. Waaw, wallaahi wallaahi. Jox leen ma ndaw ñi ma def ñoom li Sëñ Tuubaa defoon ci mag ñi.
Mu ngoog.
Tey.
Xam nga da ngay gis Sëñ Tuubaa tasawuru sixaar lu ko tax a jóg ndaw ñi, tasawuru subaan lu ko tax a jóg waxambaane yi.
Waaw waaw. Wallaahi wallaahi. Waxambaane yi. Waaw, wallaahi.
Nga gis noonu la ko toppee. Moo tax Cheikh Saliou bi mu dikkee nag xam ne baayam jël na lii way juróom wa Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, mu ne nag man mënumaa ñàkk liggéeyal sama way jur wa Sëriñ Tuubaa ci ay bëgg-bëggam. Moo tax Sëriñ Tuubaa nee na benn bëgg-bëgg sama liggéey lépp mat na, lenn képp laa xawoon a am tut lu manqué mooy ndaw ñi. Waaye ndokk bi nga xam ne am na kuy ñëw dina ko defar. Cheikh Saliou Mbacké dikk laaj ndaw ñi.
Waaw, wallaahi. Wallaahi wallaahi.
Kon defe naa ne Maam Thierno dañuy jëbaat kàddu gi tuuti Cheikh Abdoul Bachir moom itam ci baat bi nga xam ne aw léebu la wu ñuy faral di léebu, te moo di ku demul gànnaar it xam waxtu wa ñuy reer. Léebu la boo fi yàgg fi mën a jëm bari lool. Wolof dafa riis, benn baat boo ci jël bu ne mën nga caa yendoo wax ba mu jeex te du tax nga jeexal ko. Sëñ Basirou.
Waaw, jërëjëf sëñ Ibrahima. Mu mel ni li nga wax rek, Serigne Touba ci li nga wax ne ku demul gànnaar it xam waxtu wa ni reer, andi li ci lu bari méngale ko ci sëriñ bi. Mu mel ni ku dégg sëriñ bi fi mu jaar fépp te lislaam képp jaral ko ko. Kon ku xam sëriñ bi ak ku ko xamul, ku gis doomam ak ku ko gisul, ku gis sëtam ak ku ko gisul, ku ne it da nga xam ne Sëriñ Tuubaa mii de ak fu mën a nekk lislaam jaral na ko lu ne. Talim daj ci lislaam kenn daju ko ci, kon war naa mën a am ci lislaam lu kenn amul. Loola mooy kon xamul sëñ bi xam ne loolu war naa mën a ne ci moom. Sénégal jumaa fi gën a rëy, Tuubaa fi gën a rëy jumaa. Te ña taxawal jumaa ja ba jumaa ja taxaw ba ñëpp di ko yéem, kenn ku ci nekk ba jumaa ja mat booba sa kër ab baraaga fa ne ak néegum ñax, ku ko dégg xam ne kon boo ñëwul Tuubaa it xam ne Tuubaa lislaam lañ fiy doxal. Kon mooy ku demul gànnaar xam waxtu wa ñuy reer. Waaw, kon ku ñëwul Tuubaa it xam ne loolu moo fiy dox. Kon Sëriñ Ibrahima, te lii nga wax nii léegi ci mbiru sëriñ bi ba wax ne li mu waxoon ba ne li ci des bàyyee na ko kenn ci njabootam. Cheikh Saliou ñëw di ko mottali. Damaa dégg ci jawriñu Cheikh Saliou yi kenn ku ñëpp xam mu nekk fi di jàngale alxuraan, fan yi sax xam ne bisub alxuraan bu muy woote. Bu ko nii dégg nag xam naa dafa mel ni jataay bi moo laaju tudd aw tur, waaye damaa dégg mu ne fu sëñ son yi bu jële woon 100 dongo di ko andi di ko jébbal ci sëriñ Saliou, mooy dongo yooyee man ca laa bokkoon.
Maanaam.
Waaw.
Foofu dogguma la. Maa ngi seetaan. Barab boo xam ne bii tudd nañ ci sëñ Tuubaa. Mes na faa tudd ku di jullit.
Wax nga dëgg mos, wallaay Waaw, wallaahi wallaay.
Mes na faa tudd ku di jullit. Ne sëñ Tuubaa la gën waroo koo gëm.
Wax nga dëgg mos. Wax nga dëgg mos.
Ne sëñ Tuubaa la gën waroo koo gëm.
Wax nga dëgg mos.
Kilifa googu lañ bëgg a tudd.
Wax nga dëgg. Wax nga dëgg kilifa gi.
Ki waxoon ne.
Waaw. Waaw, kooku maa ko dégg ci sëriñ Abo Gueye. Ñu jëwriñ ci kër gi. Mu wax ne dongo yooyu 100 dongo yooyu sëñ Saliou, sëñ Soy bu doon jébbal sëñ Saliou moom ca la bokk. Mu ne ma ñëw jébbal ko ne ko ñii kat dañuy gone yoo xam ne seeni kilifa dañoo am ci man yaakaar jox ma ko. Xam naa am na lu ma man ci ñoom, waaye ma am ma itam yaakaar ci yow. Yaakaar ji mooy man xam naa ni képp ku ma yar foo dem mat fa ilimaan. Moom sëñ Soy bu mooy wax ne ko waaye yow Cheikh Saliou xam naa ne képp koo yar fu mu dem mat fa jëwriñ mat fa ilimaan. Dama bëgg ñoom fu ñu dem mat fa jëwriñ mat fa ilimaan. Muy ñaar. Kon la Cheikh Saliou waxoon ne jox leen ma ndaw ñi ma def ci ñoom la sëriñ bi defoon ci mag ñi, kon loolu wér na. Kon waaye dafa mel ni waxtu wi daanaka koccoon na ba noppi. Kon daal ku demul gànnaar xam waxtu ba ñuy reer, kon yaatu na lool. Waaw, jataay bee xat waaye loolu yaatu na. Kon ñu ngi tàggatoo ak ñi nga xam ne ñoom la ñu jàkkaar lool ci site bi di Al Azhar Touba point com. Ñu di leen ñaanal jàmm fu ñu mën di toll, di ñaan ci yéen ngeen di ñu ñaanal jàmm. Mucc ak mos yàlla am na ko, yàlla nañu ko yàlla boole. Ndimbal ngeen ma di saa yi rek baatin fan wu gudd ànd ak wér gu yaram, liggéey ba ànd ak barke, jaamu yàlla gu ànd ku nangu. Wax pour la naa waa happy naa bi afiya tàkkoonu fii daal di xel happy. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Jërëjëf sëriñ Bassirou Seck. Xam naa borom bataaxel bi itam duñ ko noppee ka jaajëfal, ndax li ñuy soxla te noog doomu aadama yëpp nu bokk ci yem moo di nit ki day bëgg boppam, te bëgg sa bopp mi ngi tàmbalee ci bëgg li nga moom. Kon képp koo xam ne yaa ngi delloo siwaat waxi wolof yi, léebuy wolof yi nga xam ne dañu koy faral di wax te kenn ku nekk am noo koy déggee, danay jaadu ñu delloo siwaat ko di ci waxtaan. Kon baat bi nga xam ne moo di ku demul gànnaar it xam waxtu wa ñuy reer, loolu nga ci wax mooy waxu dëgg. Kooku buñ ci dee wax ba tudd Sëriñ Tuubaa fa la wax jee mën a dugg, waaye wax ji du ko mën a génn, fa lay jeexe tàkk. Ndax léppam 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 xamoon na gànnaar ja, xam na waxtu wa ñuy reer, te booba demagul gànnaar. La ca nekk mooy fu nekk nit mën na ko faa jëmee, te njabootam gi itam noonu la ñu mel ci diine. Kenn ko dafa am pàq bu ñu la xamleel. Xam nga fi ne boo ñu nee xamal biir réew ak bitim réew, kooku Sëriñ Murtada Mbàkke radiyallahu taala anhu dafa daal jëfandikoo baydu ci muqaddimaat. Ndax Sëriñ Tuubaa dafa bindoon ne nifaali wa ibqaayi wa fawsi bila anna. Nifaali man sama ndollante man Sëriñ Tuubaa, wa abqaayi ak des gi ma fii des bu ëllëgee ñu may tudd ba baa dunay tukki, wa fawsi ak sama texe bila anna du ànd ko coono.
Bi kaw nii nekk gi may nekk xadiimal di liggéeyal Moustapha kuñ tànn kayit, maanaam tagg gi may tagg Rasulullaay. Sëriñ Tuubaa ne tatta bayenu lu ñuy joobe lay doon, lu ñuy waxtaane biir réew ak bitim réew. Kon sëñ Mourtala bu jógee dugg ci réew mi di xam le diine, ma ngay def la nga xam ne Sëriñ Tuubaa bindoon na ko. Waaw, waaye gannaaw xam naa ne sama réalisateur bi xamal na ma ne waxtu wi jot na, du nu mën lu mooy kon tàggu téléspectateurs yi, xamal leen na leen rek baatu wolof bi ñu doon faram-fàccee, te moo di ku demul gànnaar it xam waxtu wa ñuy reer. Ñu ngi tàggatoo ak ñoom fii, di leen jox dox daje beneen yoon. Waaye xam leen nag li may wax toujours rek na kenn ku ne sañ nga ne nii laa ko déggee, ndax wax naa ne histoire la, histoire nag du ñàkk mukk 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 ay juuyoo. Waaw, kon waaye kenn ku ne ak ni nga koy déggee. Équipe maandaloon nag ci caméra maa ngi ànd ak sëriñ Maam Thierno Faye mi ñu baaxoo àndal ci émission bi. Réalisation ma ànd ak sëriñ Soy mu Makke Mar Rësi, sëriñ Lamine Touré. Faram fànce bataaxelu Mukallaf maa ngi ci ànd ak Sëriñ Bassirou Seck ndongal Daaru Minam. Ki leen doon présenté émission bi nag seen xarit, seen mbokkum taalibe Ibrahima Ndiaye, di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.